Waaw gars yi, ñëwaat naa de. Macky Sall moo tëbal sama live bi de, moo ko tëbal de. Macky Sall ak a bañ, ak a bañ lu baax. Macky Sall buggul lu baax. Barke alxuraan, boo commencé di wane affaire yi sax, Macky Sall yàq la. Buggul lu baax. Booy wax lu baax, booy waxal Sénégal lu baax, Macky Sall tëj la. Booy xeexal Sénégal, Macky Sall toroxal la. Booy waxal lu baax Sénégal, Macky Sall, booy wax lu bëgg lu baax pour Sénégal, Macky Sall rey la. Booy waxal lu baax pour Sénégal, Macky Sall tëj la. Boo amee ay rêve yu baax pour Sénégal, Macky Sall toroxal la. Boo génnee bitim réew, mënulu la dara. Ngay wax, Macky Sall yàqal la sa live. Yónni doomi xaraam yi ne leen yàq leen ko, yàq leen live, yàq leen live. Wuy sama ndey, mi ngi may yàqal. Boo leen ko seetaanee mu yàqal ma de. Yàq leen live, dem leen ci live bi def fa ay xol yu ñuul pour mu yàqu live ba la yàqu. Parce que ñu kaamaan yi dañ may yàqal. Yëpp xool leen rek, xool dara bëgg ko dara. Ba pare nag bëgg président bu bëggul dara, nit yi bëgg dara. Xool leen, xool leen lépp. Parking bi ñoom mun nga fi réer sax. Lii ab dëkk la, dëkk la, mun nga fi réer. Xool leen, da nga mun xool lépp. Étage yaa ngi nii, gis nga lii lépp moom la, lépp moom la. Dëkk, dëkk la, dëkk, dëkk. Billaay wallaay, ñii ba pare dañu am ambition, parce que malgré tout gis ngeen hôpital baa ngi nii. Xool leen, xoolal suuf. Centre la, centre hospitalier, centre la de, du hôpital de, centre. Eh Macky Sall, ñii li ma leen di woon ni centre la, lii amul Sénégal ba Sénégal daj. Juróom-ñaari maamu Sénégal mosuñu tabax lu mel nii, te lii centre la, du hôpital, centre hospitalier la, centre la rek de l'université de Montréal, université Montréal, seen centre hospitalier mooy CHUM. Donc foo dem da ngay gis CHUM. Xool leen nu mu day, xool leen nu mu day, xool leen dëkk bi, xool leen dëkk bi rek, xool leen nu mu day, xool leen li fi nekk, lépp a ngi fi. Xool leen tableau bi, xool leen, xool leen, xool leen tableau bi, xool leen, lépp a ngi fi, lépp lu la jommal rek, lépp mi ngi fi. Bibliothèque, bénévolat, amphithéâtre, cafétéria, compte client, direction générale, salon des arrivées, sécurité, stationnement, vitrine, clinique yi, centre yi, cardio, chirurgie, neurologie, électrophysiologie cardiaque, électrophysiologie cardiaque invasive. Non mais xool leen dëkk bi, xool leen dëkk bi, xool leen, xool leen lii, lii am na Sénégal. Fii kenn ñi moo fi taxaw naan Macky Sall liggéey na fii, ko ko fi def ñu ubbi sa waay yow. Doome xaram yi bëggul, amul leen ambition ci àdduna. Àdduna bi yëpp avancé nañ, ngeen am ay xaj, ay kuti mbow, yàq réew ma, sàcc alal ga, tabaxal leen benn tali bu yamambaay, ngeen ne liggéey na. Doome xaram yi génn na liggéey na. Kutu mbaasaan yi seen ndey liggéeyut, moo taxit buñ li loo leen gis ne liggéey na. Xool leen fi, xool leen nuñ ko fi tegee. Fii moom do amul ko fi toog di la jàngal nu ñuy defaree. Donc gis ngeen, amul ko fi toog di la jàngal nooy defaree. L'intelligence est là. Fii la ñuy wone intelligence. Lan nga soxla? Kaas baa ngi nii, gis nga, tout est là. Amul nit nag fi, amul nit. Nit fi gars yi amuñu jot di jël ay nit di ko fi teg naan xoolal ko. Gis nga, il faut être intelligent. Boo nekkee ngaa ko dof, jóge, xam nga rek, jóge ca ndimbi kokki ñëw taxaw comme sama genre gi, am nag problème mu defar. Waaw, fii amul ay pa. Ok, lii lan la? Donc il faut nga jël temps lire. Fii nag day laaj jàng, moo tax fii ku jàngul dañ lay nangu, dañuy nangu sa doom. Fii boo amee doom muy taxawaalu di wëndaalu, dañ koy nangu, parce que fii foog nga jàng. Donc pour mu mën a lire, mun a comprendre, boo ko deful dañuy nangu sa doom yóbbu. Ne comme sa doom bi jàngul, ñu yóbbu la ko, jàngal la ko, nga ñàkk ko. Donc te doo fi sàcc nag, doo fi sàcc. Voilà, parce que nit dañuy liggéey, am nañ xaalis, soxla wuñ sàcc café, soxla wuñ vraiment sàcc café. Am nañ xaalis, xaalis bu day boo xam ni dañuy liggéey, yor seen xaalis, ñuy sox di sàcc café.
Duñ sàcc fii. Boo fi tegoon portable bi, da nga ko fi fekkaat. Bu la neexee léegi ma bàyyi fi portable bi dem, nga xool 5 minutes mu ñëwaat nga xool. Bu ma laajtee dañ naan ma demal xool ko fu nga ko tegoon te dinaa ko fi fekk. Donc fii foog nga jàng. En attendant, ban café laa bëgg? Donc bon, je vais tester café Europa Colombia. Bon, ba ma dem Colombia. Tak, gis nga, da nga naan nii pour nga naan nii mu génn, tu vois. Donc voilà, Colombia bi dafa mel ni wala am na, waaw, mais bon, waaw, dose la, dose. Mais bu ma neexee mun naa ko jaxase, mun naa ci laal benn, ma jaxase ko ak lu ma koy jaxase, ba mu jox ma vanille bi. Ok, vanille baa ngi nii, vanille noisette bi. Donc tak, nga def ni mu ñëw, gis nga mu ñëw. Léegi yaa xool dose bu la doy. Bu fekkee dose bi nii la la doyee nga kii, tu vois. Sàcc amu fi, fen amu fi, rambaaj amu fi, toog di duulal nit amu fi, di wala toog doon cogg wala jàgg ñi lay joxi weccet nga naan Macky Sall liggéey na wala Macky Sall li mu fi def kenn defu ko fi, te defu fi gat lu dul sàcc. Donc nga ñëw xool, gis nga sucre bi tamit lépp tout nga xool, yow yaa xool loo def. Gis nga fii, yaa xool loo def. Après mun naa dem toogee ne gis ngeen fay nu mu rafetee, yooyu yëpp ay mun nañ dem toog foofu. Donc ça c'est du sucre, ñu ngi nii. Kon yéen sucre dafa cher foofu, saako 50 000 wala 30 000. Moo tax boo fi tegoon sucre bi da ngay gis benn maire bu ñëw sàcc ko yóbbul ko njabootam, wala benn paa bu ko sàcc yóbbul koy doomam, parce que sucre bi dafa cher. Te Macky Sall saa yi génnee fen ne sucre bi yombal na ko, def na ci lii, dugal na ci la, fen rek la ñuy def. Gouvernement yoo xam ne fen ak sàcc la ñuy liggéey, fen ak sàcc. Affaire Adji Sarr leeral nañ leen ko, 2 ans ñi ngi doon menacé nit yi. Adji Sarr ne fi je veux l'approcher, je veux l'approcher, je veux l'approcher, je veux l'approcher, boo xam ni yoroo dara, ngeen di monter seen i vidéo ki seen i photo, foog ni yéen a téegal gaynde gi. Yo, excusez-moi. Ah ouais, lui aussi il achète, donc c'est en rang, non? D'accord. Donc fii gars yi neen dañuy rang, ñu rang. Donc nga ñëw, boo ñëwee takk. Bonjour, juste un café, s'il vous plaît.
Ça fait 2 dollars 40.
Ouais, crédit card, ouais. Donc, hein?
C'est prêt.
Ouais, c'est prêt, hein? Ok, j'arrive. C'est prêt. Tiens-moi ça, comme ça. Je sors ma carte.
Ici, correct?
Ok. Je sors ma carte bancaire. Tiens-moi ça ici. Non, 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 non. C'est portable, il ne faut pas le s'il vous plaît. Ok. Je mets ma carte bancaire. Ok. Ok, c'est parfait. Donc, je vous ai payé à travers ma carte bancaire.
Non, ça n'a pas passé.
Hein?
Ça n'a pas passé.
Mais comme, c'est n'importe quoi. Je paye, ok? À travers ma carte bancaire.
Ok.
Non, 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 ne pousse pas mon portable, s'il te plaît.
Ah, attends, prends-le.
Non, mais maman, ne pousse pas mon portable, quand même. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui se passe? C'est précipité ou quoi? Merci.
Payez le café, monsieur.
J'ai payé, non?
Non, ça n'a pas passé.
Qu'est-ce que c'est ça? J'ai payé, non?
Transaction non complétée.
Non complété comment? Comment? Espera. Attends. Ay waay, ñu nag suñu mbokk mi nee na ma nee na, et pourtant, mais encore, je mets ma carte.
Crédito o débito. C'est importante que vous dites si c'est crédito o débito.
Est-ce que vous m'avez posé ça?
Crédito o débito.
Perdona.
Ok.
Ok?
Apliqué.
¿Está bien?
Oui, está bien.
Ok. Ahora, mente, voy a ver.
Ajá.
¿Está bien?
No, espera, oui, oui, ça marche.
¿Está bien maintenant? Ok, parfait.
Otra factura.
Factura? Ok.
2 dollars, ok, parfait. Donc, voilà. On va laisser la place à d'autres personnes.
Oui.
Oui, qui vont... Je pense que le café est chaud, non?
Oui.
Est-ce que je peux encore... J'avais un micro-ondes.
Bonjour, monsieur.
Ok. Ok, je vais mettre encore plus de sucre parce que je suis sénégalais, on aime beaucoup le sucre. Donc, gis nga, kenn du la jàngal nan ngay def. Yow yaa xam nan ngay def. Def suukar, def lépp nga def ko, suukar doo ko fay. Café rek laa kii, suukar doo ko fay. Suukar mi ngi nii, doo ko fay. Voilà, café gi laa jënd, suukar doo ko fay. Ok, yëngal. Waaw. Sama gaay, ke leen naan Macky Sall day liggéey daal, ñuus leen maamam. Macky Sall liggéeyut, gorut, yettut, amul jom, amul fulla, amul fayda. Xool leen fii. Waaw, léegi fii laa dem nag, xool leen fii. Ci biir hôpital bi la, ah. Fii du restaurant Chez Katia wala restaurant Chez Pacha. Ci biir hôpital bi la, ci biir centre hospitalier bi la. Cey Yàlla, cey ñii. Te boolewuñ ci coow. Ay Trudeau liggéey naag, ay Macky Sall liggéey naag, yooyu nekkuñu ci. Ñoom c'est normal, mi ngi nii. La ilaha illallah. Booy juddoo ci dëkkub doome xaram baaxut. Dëkkub doome xaram, bugg, amuñu ambition àdduna, bugguñu évoluer. Ku ñëw nax leen, ku ñëw fen leen, ñu naan ay tra. Xool leen, xool leen dëkk bi. La ilaha illallah, xool leen lii rek, hôpital bi la, ci biir la, yëpp hôpital bi. Te lii du benn rek de, kii restaurant D la, gis nga, kii hospitalisation D, kii D am na A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, bu ci nekk am na lu mel nii. Voilà, ñii dañoo ambitieux, ambitieux. Voilà, du dëkk doome xaraam yoo xam da nga fay juddoo torox, torox, lekkoo naanoo. Café gi 2 dollars 40 la, 2 dollars. Tey koo ko wax Sénégal ne ko café gi, kaasu café gi 2 dollars 50 la, mu noq la. Waaw. Maanaam presque 3000 francs. 3000 francs. Loolu nag nit, c'est normal. Sénégal gars yi 3000 francs moom liggéeyuñ ko, yettuñu. Nu ñuy fayee café 3000? Mi ngi noonu. Gars yi daal, gars yi fu nekk nii, gis nga lii, li ñuy xool nii di ko gis nii, loolu la ñuy rêver Sénégal, loolu lañ bëgg Sénégal am, loolu lañ te Sénégal mun na ko am, parce que Sénégal ñii ëpp ñu ko richesse, ñii gënuñu ko riche, gënuñu ko riche ci sous-sol, gënuñu ko riche ci asamaan, gënuñu ko riche fenn. Yàlla daf leen barkel. Mais ñun dafa am lu ñu baaxee, lu ñu Yàlla mayul, seytaane mayuñu ko te mayu leen ko, mooy ay njiitu doome xaram, ay njiitu doome xaram yoo xam ni vraiment ñoom ñooy suñuy cag. Ay njiitu doome xaram yi fàtte démb ak bërki démb, lu ñuy yor cagatoo ko, foowee ko. Jeex na tàkk, tëddee ci caga ji, taxawaalu. Donc gis nga gars yi, affaire procès Adji Sarr moom wax ja jeex na. Procès Adji Sarr amul ko xamul woon ni procès ba dara amu ca. Yaakaar naa def nañ procès bi publiquement. La ñu mujjee def ci affaire bi moom mooy bu ñu ñëwee wax nañ lépp li nga xam ni Adji Sarr waxoon naa leen ko. Bu muy dem, bu MC Niass di yore ba vidéo yi ñëpp di jubilé, dama ne leen Adji Sarr préparé nañ ko pour bu demee ne vidéo yooyu noonu mu doon def ak MC Niass, audio yi mu doon def ak MC Niass yëpp da doon foo, da doon foo, da doon foo rek. Donc bu mu demee itam ci doyen des juges, ñoom ñoo ko ko wax loo, def na da doon foo. Tey tamit gis ngeen da doon foo. Lañ ca waxoon yëpp moo ci ne amul. Gis nga procès bi amul luñ ci loo xam ni procès bi dañ ko def ba pare, amul loo xam di nga ko fa dégg lañ ca waxul woon. Ba muy jéem a convaincre sax ki nga xam ne mooy beneen masseuse bi, Mama Ba, waxoon naa leen ba mu koy proposé ci gendarmerie ba devant ki nga xam ne moom mooy colonel, capitaine Touré, ba capitaine Touré dem ci beneen bureau bi di ko enregistré, muy wax Mama Ba naan ko noppil, changel ma jox la 10 000, 100 000 francs. Loolu yooyu yëpp waxoon nañ ko ci. Amul vraiment, man maa ngi Canada, yéen a ngi Sénégal, yéen a ngi seetaan procès bi, mais saa yu ma gisee ngeen publier dara rek ma ne waa xanaa ñi dañoo fàtte ni lii waxoon naa leen ko, xanaa ñi dañoo fàtte ni lii waxoon naa leen ko, wala dafa mel ni da ngeen dama nettali seen gént. Dafa mel ni lii procès bi dama ko def ba pare, dama ko def ba pare. Lu ci mujjee def nag, lu ma ci mujjee liggéey mooy lan? Mooy bu ñuy wax naan dañoo yore vidéo, dañuy yore vidéo, dañoo yore audio, dañoo yore nangam. Ah, c'est vrai, monté nañ seeni vidéo moom, monté nañ seeni photo, monté nañ seeni audio teg. Donc bu ñu ñëwee, comme xam nañ ni àdduna yëpp may nañ ma nopp, ñu ne xaaral ñu jéem a xool Mollah nuñ ko koy tegalee pour mu tiit. Fekk loolu lépp la ma ca jublu woon mooy xam na, ah, d'accord, nii am nañ lii.
Indi woon nañ seen caméra, écran géant, seen caméra beeg yooyu yëpp indi woon nañ ko ba teg. Mais li ma liggéey ci semaine yi passé moo leen dawloo, ñu lem seen lépp, seen faux photo fo génnewuñ, faux vidéo yi génnewuñ, faux audio yi génnewuñ, parce que xamal naa Sénégalais yi ne yor nañ nag, yor nañ, monté nañ lépp lu faux, mais buñ ko génne rek taal leen ndey tribunal ba, boyal leen ko, mokkal leen ko rumbax, dofuñu dina jàpp leen. Moo tax ñu arrière ndànk, ñu ne laaj leen ba xam am ngeen audio, ñu ne muut. Kon lu ñu doon defee procès bi, procès boo xam ne ñoom amuñu audio, amuñu vidéo, amuñu photo, amuñu dara, kon lu ñu doon def procès ba? Donc loolu à la dernière minute pexe ba ñu tegoon tamit noonu laa ko rajaxee ba mu rajaxoo te. Donc l'affaire Adji Sarr moom, man fu nekk nii pare naa ci. Beneen niveau laa toll te foofu laay wax ak yéen. Mais l'affaire Adji Sarr moom tëj naa ko bu yàgg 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 yàgg. Du ma ci dégg lu ma xamul, du ma ci dégg lu ma waxut, du ma ci dégg dil ba yëpp kalaate naa ko, tojete ko ba mu rajaxoo ko jang. Te lu ma ciy gën a neex, te wax naa leen ko, man xeex bi lan moom ma ciy gën a neex mooy dinosaures yi ak dëmm yi nga xam ne dañoo préparé pour éliminer Ousmane Sonko, ma leen ci dawloo, ma dawloo leen wala ma génn leen ci deal bi. Loolu moo ma gën a neex ci combat bi, très sincèrement. Loolu rek mooy sama sac ci combat bi, du leneen. Combat bi aw ma ci fukki dërëm. Taal nañ ci sama kër, saaga nañ ma ci ndey, wax nañ ma ci lu ñaaw, beddi nañ ma ci, fenal nañ ma ci, sosal nañ ma, mais faalewu ma ci loolu lépp, parce que man je suis un soldat de la nation. Loolu yëpp yëngulu ma. Léegi lenn rek laa ci am mbégte googu laa ciy am, mooy mbégte ban? Mooy saa yu tegee seen plan pour ne lii la ñuy def pour liquider ma, génne yàq. Te bu ma yàqee it, doofuñu dina jàpp ñu dañuy reculer. Sincèrement, amoon na fi jamono joo xam ni ñëpp gars yi doon wax nappel dem porter plainte. Ñi naan nappel porter plainte na Ousmane Sonko, porter plainte nit ñi ne Babacar Touré Kewoulo. Ñu jàpp Babacar Touré Kewoulo yóbbu. Ma woon nappel na ko dama ne nga rocci sa loxo ci lii ba mu set wecc, bés boo leen defeeree Babacar Touré Kewoulo ma taal dëkk bi. Yow xam nga ma bu baax, yor naa say document, yor naa say njaboot, yor naa fa nga jaare yépp. Nappel dem rocceeku ndànk génn ci boobu ngeen ci gëj a gis nappel. Ñu jël sama soldat libéré, mooy ki nga xam ne mooy Babacar Touré Kewoulo. Loolu mooy sama mbégte. Moom it il est très reconnaissant. Ba mu génnee ci saase nu mu tàng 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 tàng, ba mu yeggee këram, bokk naa ci ñu njëkk a woo, moom ak sëram ak seen waa kër. Maa ngi ko ciy remercier nag, bu ko neexoon du ko ci fekk, mais Babacar dafa génn rek dugg këram rek ak famille am ñëpp wër ko, ñu jël téléphone bi appel direct di ma woo, passe ma sëram yi, passe ma famille bi yëpp kontaan di ma ñaanal. Loolu rek laa ci am, loolu mooy sama mbégte, loolu mooy sama mbégte. Moom mooy fight ba di libérer doomu aadama yi, fight bay libérer dëmm yi, di dàq dëmm yi ñuy daw. Loolu rek mooy sama mbégte. Te ba ma ko defee it ba noonu la ci nappel rocceekoo, Babacar génn, nappel waxatul sax ci affaire Ousmane Sonko, mu taxawee ne ma lijjanti affaire nappel. Ba ñu tey jii kii nga xam ne mooy Gabriel Kane moo waroon dem naan day jéem a gunge ji Adji Sarr. Te jour boobu noonu mooy kalaate dil bi di la dugg ci ñoom, créer affaire boobu noonu ba jëmle man mii maa leen tas. Gars yi nag dañ koo jiiñ Gabriel Kane parce que tam da ngay infiltré, maa leen infiltré dugg am lu ma doxalee, ñoom ñëpp génne ne Gabriel Kane mooy tóob bi, moo ñëw di ma informé. Man maa tey jii buñ gisul Adji Sarr gis Gabriel Kane, man maa ko liggéey, man du keneen, maa leen jaxase. Man Mollah Morgun maa leen jaxase. Maa bàyyi bañ ne suba la procès, ma dugg ci ñoom, ñëw gis Gabriel Kane ne ko Gabriel Kane, yor naa audio yu Adji Sarr di wax si yow, nee na sàcc bu mag nga, yaa sàcc chaque dañ leen doon jox 10 millions, nga sàcc 7 millions yi di ko lekk, di ko tabaxee seen kër fii nga xam ne moom mooy lu Cambérène. Ay xam nga jigéen rek mu gis boppam, ah man lay fenal lay lay la laa moo laa. Ma ne ko maa ngi deux audio, bu ma koy génn dëkk bi tàkk. Mu ne xaaral ma dugal ko, xaaral loolu dañ ko dee. Mu ne sarax dugal Adji Sarr, ma capté numéro téléphone ba, commencé jaxase laa leen, ñuy rayante di saagante ndey. Adji Sarr ne ko yow ma bàyyi naa la ak Yàlla, Yàlla nañ Yàlla atte. Kee naan ko kii nag ñuy saagante ndey, maa fa jaar rajaxe leen, jël numéro ba toj dëkk ba. Ñoom ñaar ku nekk dem, ma jaxase leen. Adji Sarr dem woo ñële, gis ngeen Hélène Gaye génn na saaga Adji Sarr, El Hadj Diouf génn na, Hélène Gaye génn na saaga Gabriel Kane, El Hadj Diouf génn na saaga Gabriel, ñoom ñëpp saaga Gabriel, ne Gabriel Kane mooy dëmm bi, mooy nooxóor bi. Man mii maa leen infiltré, maa leen jaxase, maa leen boole ñuy dóorante seen biir ak a rayante, tasaare leen ba tey jii gisu leen Gabriel Kane ci kanamu Adji Sarr. Loolu ñoo ko liggéey ci suuf, ñoo ko liggéey ci suuf, liggéey bu set wecc wecc wecc, bu récupérer numéro bi jox leen. Adji Sarr ngi mel ni dof, ñu dóor ko soog. Donc loolu gis nga affaire bi, ku nekk liggéeyal sa liggéey. Man sama liggéey du liggéeyu kenn kuy laay wala kii, bokk ñu ni ñuy liggéey. Man sama liggéey ab liggéey dof la, liggéey infiltrage la, espionnage, man yooyu laay liggéey.
Infiltrage, espionnage. Nekkuma di live kese di wax non kii laal na kii de, non, damay infiltrer, damay espionner, damay dugg ci benn système, jël fay information, daw yóbbu. Noonu laay liggéeyee. Loolu nag ku ko xamul ci man xamoo. Damay mun bu laajee ma génne photo, ma génne photo dóor gars yi ne ah daw ñëw. Nee naa leen ci la Yérim Seck ñëwee. Yérim Seck laa njëkk a noppiloo. Yérim Seck moo doon wër fii naan Ousmane Sonko lañ jàpp, moom muy tëddee benn Gambien ba bind ko ci livre am. Ba ma dóoree photo bi, Yérim Seck bokk na ci njëkk ñëw Mollah, mais liggéey bi rafet na de, non nice, non li nga wax dëgg la, non Ousmane Sonko day lekk kaani, day paccal kaani, day paccal limon. Ousmane Sonko nag day dank ceeb. Gars yi dañu bëgg jël Ousmane Sonko def ko yàlla. Ousmane Sonko day dank ceeb, day lekk kaani, day laal poobar, day laal jimbo. Ma ne waaw, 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 loolu de nit la ba day la wax. Comme nag yow bu ñu la waxee Ousmane Sonko moo ñam, loolu waroo ko weddi. Ma ne ko ah waaw, mais man nag grand, dama bëgg nag nga jox ma dama bëgg nga jox ma preuve bi, ma génne ko preuve bi, preuve. Ah, yor nga preuve? Non, yor naa preuve bi, moo la yor naa preuve bi, yor naa preuve bi. Gis nga jour boobu noonu réquisition police bi dama ko yor, dañ ma ko jox, parce que Ousmane Sonko bu ñu ko fekkee muy tëddee ki nga xam ne moom mooy Gambien bi ci corniche ba, en fait police yi bu ñu ñëwee dañ leen a torse. Bu ñu leen torsee, après ñu laaj leen seen carte d'identité. Ousmane Sonko génne carte d'identité am, gel bi génne carte d'identité am, ñu photocopier ko, def réquisition bi, bind ko. Après kayit yooyu yëpp maa ngi ko yor. Ma ne ko léegi da nga may jox kayit bi tey rek ma rey leen tey nga dee dee na tey ngeen ñu dugal ma seen groupe WhatsApp, ma nekk fa mel ni ñoom naan ayca bu ne ah non Ousmane Sonko am naa, ma ne ayca na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, info, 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 info news. Non Mollah, li ngay def moom nii la. Non Mollah, waroo far fépp, waroo far fële, na nga war a nekk ci digg bi. Yow xam nga da nga war a nekk ci digg bi, waroo far fépp. Fekk boobu maa ngi yëpp maa leen di infiltrer, di jëli information yi, toog rek. Waaw, mu ne l'homme pastefien, l'homme pastef tien tien. Ma ne ko man waxuma pastefien, l'homme pastef tien tien, dama ne preuve yi. Waaw, non Mollah naa la ko jox. Ma ne ko mu ñëwee ci groupe bi rek, waaw, mais preuve yi, man preuve rek. Ba mu demee ba xam ni yoru preuve, yoru tus, tus, tus yoru ko. Ma ne ko grand, mu ne waaw, ma ne ko yoroo dara de. Non yoroo. Ma ne ko grand, grand, génnal affaire yi. Yow yaa fi taxaw bind sa livre ne Ousmane Sonko lañ jàpp. À la place de Macky Sall nga def fa Ousmane Sonko. Nit nag mënoo koo sosal noonu di ko fenal te yoroo preuve. Génnal preuve, maa àdduna dinañ ñu àtte. Génnal preuve. Mu ne amul preuve ya carrément. Mu ne ma noo yoruma dara, damay kàcc. Ama wax damay kàcc, yoruma. Moom Yérim Seck damay kàcc, yoruma. Mu ne comme yoroo preuve nag, léegi xam lan laa bëgg nga ne muut lem ko ba mu rongo toog, sinon rek maa ak yow dinañu dégg ci àdduna bi, dinañu atte. Comme nee nga da ngaa bind livre kàcc te yoroo preuve, amoo li nga wax ni amoo ko, ne yow yaa ne woon am nga, yoroo dara, dama bëgg nga lem sa gen ba mu ron nga toog ci. Depuis boobu vraiment lem na genam ba mu ron toog ci. Munul toog ci benn média nga laaj ko ci affaire boobu ba mu tontu la. Depuis boobu je l'ai remarqué, fu mu toog ci média nga ne ko waaw, mais l'affaire Adji Ousmane Sonko là, dans ton livre là, bu mu naan ba nga ne dañ ko bett mu laal, non, non, loolu du ma ci wax, du ma ci wax, non, du ma ci wax, parce que Mollah Morgun moo xëcc geen gi ne ko wax dee, wax dee ci cuucu bi laa téye, naan ko comme yow Yérim Seck, yow sexe rek, cuucu bi laa naj ne ko wax dee, yuuxu dee, ŋàppi dee. Mu ne mut. Média bu mu dem boo ko ci laajee mu ne du ma ci wax, parce que boobu man cuucu bi laa téye, Yérim Seck, cuucu bi laa téye nii naj ko ba mu dëgër, ne ko maa ngi xaar rek ba nga ne Ousmane Sonko nga lañ jàpp muy tëddee wala ci corniche fen yu nga boobu ba léegi la ne tekk. Moom laa njëkk a paqueté tegee ne ak journaliste nu muy dëmm dëmm lu mënatoo ko laaj ci loolu mu tontu la ci, parce que lijjanti naa ko tegee ko ne man damay infiltrage, espionnage, infiltrage, espionnage. Ma dóor l'affaire Yérim Seck ci l'affaire ay Ousmane Sonko, l'équation Ousmane Sonko ci loolu noonu man maa ko résoudre tegee ne affaire Adji Sarr ak Gabriel ma dugg fa infiltrer, toj leen, tasaare leen, de taxawee ne noonu laa koy doxalee ak ñeneen ak ñeneen. Nappel ma ñëw napp ko, yemale ko mu def tekk. Ñu libéré Babacar Touré mu dox doxam. Ñi ñëw di wax naan am nañuy vidéo, man leen lan la, ñu ñëw génnee vidéo ñëw woon ma di ma non Mollah duñ la ko jox mais di nga mën a seetaan. Ma ñëw di seetaan, ma toog rek dem ñu dem monter. Parce que comme dégg nañ may wax ne Ousmane Sonko buy ñëw mooy indi frotté boppam, loolu waxoon naa ko ci live. Ousmane Sonko frotté bi sax wax naa leen fan la koy jëndee ci Paris, wax nañ leen fan lañ koy jëndee, mbokkam yi fan lañ koy jëndee ci Paris di ko ko yónnee. Loolu waxoon nañ leen ko. Loolu li ngeen di dégg nii du tey ñu naan ay Ousmane Sonko. Ma def tekk ñëw toog, ñi ñëw woon ma non mun nañ la ko woon mais mun na ma ne waaw.
Ñëw gis ñu monté seeni professionnel, jë benn Ousmane Sonko bu sol blouson bu noir, am benn sous-vêtement bu weex fii nii, ñëw ci Sweet Beauté lonku. Ma toog di leen seetaan rek. Ñu pare, ma xëcc ci kenn ci suuf ne ko: "Waa, mais da affaire dama bëgg a xam original la wala faux la." Ñu ne ma: "Mollah, ay faux la de." Ma ne: "Ah waaw, Mollah, faux la de, faux la. Gars yi doomi xaraam lañ de." Xam ñoom dañuy lekkante seen biir, bëggante wuñ sax. Kenn ci biir groupe moo ne ma: "Faux la de, faux la de, Mollah, faux la de. Mais nag c'est pas vu à l'œil nu, c'est pas vu à l'œil nu." Mu ne ko: "Ah ok." Lañ ma tegaloon foog ne damay ñëw di kii, loolu laa génne la leen faux la, lépp faux la. Vidéo loolu moo tax ñu reculer vidéo yooyu, pare woon nañ pour teg de. Tey bu amuloon tey affaire faux photo, ay faux vidéo, faux ba ñëpp naan faux, ba deep fake, deep fake, ba ma indi créer ko ci dëkk bi yëpp di ko coow, moo laaj loolu moo indi lii tey. Moo tax tey kenn amul fitu teg vidéo, kenn amul fitu teg photo, ak kenn amul fitu teg audio, parce que lépp laa dem décortiquer ko, indi tegal leen ne leen boo leen déggee tel, rey leen seen ndey. Boo leen gisee ñu leen di tegal tey, toj leen ndey foofu, taal leen ko. Loolu yëpp lu ma ko def loo mooy infiltrage, espionnage. Loolu moo ma may loolu tey ma am ko jox ko Sénégalais ba di leen reculer loo. Nee naa leen fii ñaar moo fi am. Fii ku yab Mollah day nelaw de wala mu sori la de. Man fii autorité yi nii di bandi bandul seen kaw ni kenn kenn ñam ñemewuma ci. Takku may gàllaaj, takkuma dara. Dama ne autorité yi bandi bandulu fii ci Sénégal googu di ko taal wala di ko tojaka bandi bandul, barke alxuraan, du góor du jigéen, kenn amul ci fit, kenn ñemewuma ci. Ba ci avocat bu juge bu mujj maa ko fi jëlee. Juge bu mujj Hippolyte Ndeye lañ fi tegoon na Hippolyte Ndeye moo waroon àtte, famille am ñoo ko téye ne ko désister. Ba ma génnee lépp, Victorine Ndeye di sœuram, ma ne Victorine Ndeye mooy caga Madiambal Diagne moo koy jàmbal. Ñagi suba ngoon ña nga ci àll ba di laalante ka ñamante ak ci hôtel ya. Victorine Ndeye boo gisee tey mu doon ministre, elle a été pistonnée par doomu xaraam jooju nga xam ni dafa duul ba ñuul, muy Madiambal Diagne. Histoire, seen histoire a expliqué, wax ne nag Hippolyte Ndeye mooy seen frère, dañ koo yónni. Hippolyte Ndeye ci boppam dégg coow la, coow la dugg ca mankaañ ba, njabootu mankaañ ba ak seen buur ba, buuru mankaañ ba bi nga xam ne dañ ko corrompre ci l'affaire François Mancabou, ñu rey François Mancabou. Hippolyte ki nga xam ne moom mooy Victorine Ndeye def keesu xaalis dem yóbbul ko le roi Mankaañ, jënd ko, corruption, le roi Mankaañ. Yaa ngeen dégg lu ma lu expliqué. Loolu indi fa coow kër ñoom Victorine Ndeye di tàkk, ay cousinam di ma woo, ay tantam di ma woo, ñu sant ay Ndey Ndey Ndey, ay cousin am di ma woo, dëkk ba di tàkk, jëppee kër ga di tàkk. Dem nañ ba ci gisante ki nga xam ni moom mooy Stéphane Kabou. Stéphane Kabou seen cousin la. Si Stéphane Kabou lañ jaaree doo wax ak Mollah. Mollah, Stéphane Kabou ñëw ci man. Mais Stéphane Kabou dañoo séq ay réalité dëgg. Bu mu ñëwee daf ma wax ne: "Ah, gars yi de woo nañ ma pour ma intervenir ci yow, famille wax na intervenir ci yow, mais nee naa leen Mollah dëgër na bopp, wow la na te dafa nekk ci combat am te kenn mënu ko détourner." Nee na du déglu sax baayam ci combat am, nee na du déglu sax ndeyam ci combat am, donc bàyyiwu ci kenn, mënuma ko waxal dara. Mais nag danaa yëg comme yóbbante àq la, sama famille ñoo doon ngir man leen na ci Hippolyte Ndeye génne loxoom. Hippolyte Ndeye na ci rocce loxoom, bu ci roccee loxoom rek ma may ko jàmm. Hippolyte kii nga xam ne moom mooy Hippolyte Ndeye rocc ci loxoom bu di frère Victorine Ndeye, man tam ma rocc sama loxo. Noonu la de. Man ci suuf laay jël, damay man ay ku man bukki laa, ay xuur laay këf, du ma laal ci kaw. Bukki ay xuur laay këf, man ci suuf laay jaar, ci suuf laay jaaree rek dugal baaraam. Bu dee ndar pain ma roof ñaari baaraam furuj, téye la fu dëgër. Boo yëngoo ci kaw ma xës xëcc ci suuf nga rek tekk, ñu naan waa moo laa lan la waa ji doon bandi bandi lu ci kaw. Fekk man maa dugal deux doigts bës. Saa yu cëppi cëppi ma bës mu wàcc, mu cëppi cëppi. Bu dee góor la, ma këf sa ñaari xuur téye, ngay cëppi cëppi ci kaw, gaa yi di la gis ngay cëppi cëppi, may xëcc xuur yi ci suuf ndànk ndànk di ko wàcce, di ko wàcce. Da ngay wàccaat, da ngay gis muy wàcc nag, da ngay gis ku ne toogaat na un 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 un, wàcc ndànk. Noonu laa leen di def man deux doigts rek wala xëcc xuur. Ku ci bandi bandulu di yéeg ci kaw, di yéeg ci kaw Sénégalais yi, di jaay autorité yooyu, ma këf say xuur ci suuf ndànk, téye sa ñaari dambal di ko boxam ndànk ci suuf, nga def teg ndax dalal, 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 kaay ñu waxtaan, kaay nga ne ah. Bu dee ndar paan la ma dóor ñaari doigt rek, comme genre Victorine Ndeye, ñaari doigt laa dox ko cap, muy cëppi cëppi, ma wàcce ko ndànk mu dal. Hippolyte Ndeye ne génn naa ci affaire yi, moo laa def ma Boo xam ne samay xuur maa ngi bëgg a dee, Hippolyte Nday rocceeku. Moustapha Fall la fa mujj, moom mooy directeur, moom mooy chef ba, moom moo fa mujj. Maa nga noonu te gis nga leen boobu ba léegi ñu ngi moytu. Dofu ñu dina jàpp leen de fii. Xam nañ fa ku yor làmmiñu xaj ba, koo xam ne noq rek lay def, noq. Ñoom xam nañ ma bu baax nag, ñoom ñëpp xam nañ ma bu baax a baax a baax. Mu xam nañ ma bu baax, barke alxuraanu karim. Xam nañ ma bu baax ci combat bi, respecté nañ ma, dañ ma ragal, dañ ma ragal nag, respecté wuñ ma sax, dañ ma ragal, dañ ma ragal. Man boo ma ñemee rek dafa fekk may nelaw. Laaj leen kii nga xam ne moom mooy xaj bu dee bi nii, moom mooy Mamadou Massaly. Gars yi, Mamadou Massaly dem na Canada, porte plainte na ko. Ma ne ko damay ubbi Mamadou, damay tëb lëmbal, tëbati lëmbal pitax bu ndaw jóol loolu la sa yaay damaa neex de, yëkkatil tam-tamal na ko ci pëccax mu jur ndoxum guro. Mamadou Massaly damay waay, ñu ne tekk, ñu yónni benn waaye bu ñëw foofu noonu pour négocier ak man Mamadou Massaly. Voilà, xam nga Mamadou Massaly, ah Mamadou sama gaañ la, mais mënoon ngeen waxtaan, mun ngeen waxtaan. Man sax bëgg naa la ko présenter, ma ne ko bugguma ko xam, bugguma ko xam. Du da ngeen ne da ngeen di plainte, plainte leen, xam na xamu leen moo yéen, xamu leen moo laa yéen. Man du ma nit yi ñuy napp de, man dama dëgër bopp, du ma nit bu ñuy napp, ay napp nii, ay nappe lu ñu kii yow nappe leen. Man tam, man bu ma la nappul mënoo ma napp. Moo tax mu lem ko ba mu ron toog. Mamadou Massaly, te maa ngi ñëw ci yow, pareegu ma de, an sa plainte. Da ngeen jàpp sénégalais daal di foowee noonu quoi. Non, plainte na ko. Ba pare am ñi ñëw ci su naan ma Mollah bii moom day dina garaaw de, parce que Mollah xam nga groupe K, man lu groupe K ak groupe K Massaly moo leen porté plainte, ñu ngi ci kaso bi. Man leen man groupe KK laa bokk, KK, groupe KK, xam nga ne KK, man du ma groupe K de, groupe K Massaly mën na la, man groupe KK, man ku ma laal delloo ma, ku ma joggi jëkk, ku ma joggi yëkkati sa tànk. Groupe KK laa, du ma groupe K, groupe KK. Ab groupe day laa, boo ma laalee raxasu, boo ma jegee fatt say bakkan, boo ma joggee teggi sa tànk dem raxasi ji ko. Groupe kaka laa bokk, du ma groupe K. Moo ne groupe K nag Massaly da leen porté plainte, ñu ne man loolu groupe K la, mais dama cee yokk beneen K, ñu ne ah, ma ne leen kaka, man groupe kaka laa. Man ku ma joggi teggeeku, ku ma jub fatt sa bakkan, ku ma xool gëmm, man maay groupe kaka. Direction bi 2024 jubilé guñ de 2024. Yàlla sàkkul doomu aadama buy mun a xañ Ousmane Sonko pour mu dem ci élection yi. Loolu rek la. Man wutuma leneen, ay procès bi ak yooyu yow lijjantiwuma ko. Dama ne Yàlla sàkkul ci kaw suuf doomu aadama muy nga ñuul wala nga weex gu mun a xañ Ousmane Sonko pour mu dem ci élection. Yàlla sàkku ko. Nañ ko jàpp foofu, mooy suñu mot d'ordre. Suñu mot d'ordre mooy amul ku mun a xañ Ousmane Sonko mu dem ci élection. Ku bëgg a taal réew mi ba mu tàkk jëppeet essayel. Ñun lijjantiwuñ leneen, wiiri wiiri jaari ndaare. Dañ ne lijjantiwuñu procès, lijjantiwuñu projet, lijjantiwuñu forosé wala foroxe wala mboroxe. Xam lu ñuy wax? Dañ ne Ousmane Sonko day dem par force doole mbaam ci élection yi, par force doole fakoseer day dem ci élection yi présidentielle yi. Ku ko bugg a xañ, ñu taal la, taal sa njaboot, taal sa kër, taal say juróom-ñaari maam. Loolu kese la, juróom-ñaari maam. Ousmane Sonko day dem ci élection yi, lu ko xañ, yow doo dem, te kenn du dem. Day dem par force. Ku bëgg a taal dëkk bi, essayel, essayel. Ku bëgg a taal dëkk bi, mais essayel. Ñi ngi noonu de. Waaye ku bëgg a taal dëkk bi, na am benn doomu aadama rek bu ndayam liggéeyul mu génn ne Ousmane Sonko du dem ci élection yi. Xaw ma kan lay doon, mais kooku moom sànq na toute sa vie, sa famille, et tak taal na Sénégal, te kenn du ko mës a fàtte, parce que kooku mooy taal Sénégal moom. Waaw, moom baayam dinañ ko rey, yaayam nañ ko rey, rey njabootam, rey ko, rey ñëpp, képp ku ko jege nañ ko rey. Dina sànkulu toute une famille. Bu ñu weesoo loolu nag, ñu ñëw taal dëkk ba nag. Jeex na tàkk. Ousmane Sonko par force doole mbaam day dem ci loolu, mooy objectif yi, point. Weranteetuñu leneen. Donc gars yi, gis ngeen dëkk bi ni mu mel. Xool leen dëkk bi, set na, yaatu na. Non, moo tax booy ñëpp di rêver ngir dem kaaw. Xool leen lii, calme, xoolal naan sa café. Xam nga lii jàmm la. Xool leen lii, te xool leen lii nu mu ngandee. Ah, Xool leen lii rek. Billaahi, balaa ñoo dee doome xaraam yi taxaw na Macky Sall liggéey na, nañ ko may beneen mandat. Xanaa sa nday la liggéeyal Macky Sall? Xanaa sa nday la liggéeyal yow? Xanaa sa baay la liggéeyal Macky Sall? Lu mu fi liggéey? Tojal nday suñu man suñuy milliards laa la wax, mu tojal ndayam lekk ba mbaqali day ni innama ñu denc ay milliards, nga naan ay waxul liggéey. Kan la, lan la liggéey Macky Sall? Bu liggéeyoon yow sa nday bu Macky Sall bu liggéeyoon doo fa toog sax naan ay liggéey na. Fii ñu xoolal fii gars yi dañoo ñu liggéeyal ñii, tooguñu fi naan kii liggéey na de. Billaahi, fii koo fi laaj yow li nga yor lan la, danaan la dama jàng am samay diplôme, dañ ma teg ci yoon, ma jàng am samay diplôme, mérité li may liggéey, ñëw toog liggéey. Kenn du fi ne kenn liggéey na. Kenn fii amul kenn ku fi taxaw di jël redevabilité boobu di ko jox benn nit wala politicien xaj ku ci mbow mbow mel ni sa baay la ko jox ngay liggéey. Ñaa Macky Sall liggéey naag kii liggéey naag kee liggéey na. Yéen a mën a kàcc. Seen hôpital yu xasaw yooyu noonu, seen hôpital yi xeeñ yi bëri ay yoo, bëri ay weñ, seen hôpital yi tilim yi, seen hôpital yi xasaw yi xeeñ, nit yi di dee comme ay muus, ngeen naan ay liggéey nañ. Mbër yi moom du ma ci wax, xamul tax du ma ci wax. Man mbër yi dama leen xamut, ngeen baal ma. Ñu bëri ñëw nañ ci man, non ma laa doo wax ci mbër yi. Barke alxuraan xaw ma mbër. Billahi gëj naa seetaan làmb depuis kan Tyson ak kii lu mu tuddati woon, waaye waa jooju, waaye Manga 2. Tyson ak Manga 2 laa gëjee seetaan làmb man sama bët yii. Tyson ak Manga 2, xaw ma mbër yi, parce que alxuraan xaw ma. Temps yi gis naa benn buy génn nii di wax nii, di kaas, di wax yeneen mbër yi, may gis ngeen koy bind. Bu fekkee ni man xam naa kooku, yàlla naa gën a torox lu yàlla sàkk. Xaw ma ko, man koy doo gis. Xaw ma mbër yi ñi nga gis nii, am na ñoo xam tur laa leen di dégg nii, xaw ma leen. Du ma seetaan làmb, intéressé wu ma. Xaw ma mbër yi ñaata lañ, xaw lijjanti wu ma leen. Moo tax xaw ma ñan ñoo fa nekk, damay bañ a juum. Xaw ma ku fa nekk, kan ak kan ñoo fa nekkoon, xaw ma leen. Xàmmee naa daal Balla Gaye nii, bu mu ñëwee Balla Gaye naa ko xàmmee, musuma gis ci bët. Xàmmee naa Modou Lo, musuma gis ci bët nii. Xaw ma leen, intéressé wuñ ma, seetaanu ma leen, dégluwu ma leen. Benn bis daal mus naa gis, waaw c'est vrai, mus naa toog jaamar yi gis Modou Lo dugg ci oto waa ji, lu mu tuddati, seen premier ministre bi, di yëkkati loxo ànd ak moom nii. Ci laa ne kii ab xaj la. Mus seetaanu ma ko nag, mais dama ne maa toog jaamar yi di naan ataaya, Modou Lo dugg ci oto, benn oto nii décapotable, moom ak Amadou Ba, ñu yëkkati loxo ci ay politique, élection présidentielle 2019. Ma ne kii doomi xaraam la, ci laa ko tegee ne le man musuma koo fan ba dama leen faawul sax nag. Man sama bopp laa fan, faawuma leen, seetaanuma leen, awma seen jot, xawma leen. Donc mbër moom sax ku ci yaakaar moom ba naan waxal ci mbër moom, mbër man xaw ma noo ci yaakaaree, loo ci yaakaar sa waay. Avenir Sénégal newul ci làmb, newul ci ngemb. Sport la, sport la. Ñu toogee na le point, seen lijjanti, seen lijjanti. Ñoom ñooñu ay dóorkat lañ, ay dóorkat ñun xaalis rek wala leen yitteel, nañ dem lijjanti fële seen affaire. Ñoom ñëpp ay politique, ñoom ñëpp dañuy ànd ak politiciens yi. Mbër moom ak géwélu làmb ak ay kii, ay griot traditionnel yi ñoo yem de, benn gang la. Ay mbërëg yii nii, bon, pas tout le monde, dina am exception, exception mbër exception lay am, mais mbër, communicateur traditionnel, géwélu làmb ak yooyu, ñooñu ñëpp xoolal caga clandestin lañ, caga clandestin. Politicien bu ñëw ñu ànd ak yow, politicien bu ñëw ñu ànd ak yow. Fu nekk nii ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak ñi fi ne. Ñooñu buñ daanoo, ñoom ñu toogaat fi, dañu ànd ak ñeneen. Ñoo yooyu ñooy caga clandestin yooyu. Ñoom yow yoral rek, yow yoral rek, ñu ñam, yoral ñam, yoral ñam la tudd, ay yoral ñam lañ. Ay mbër ak yenn mbër yeeg ba 80% yi mbër yeeg ay kii griot traditionnel yeeg yooyu, xoolal, yor ñam la, yor ñam la, yor ñam. Aw ma sax seen jot. Donc di ma wax pour ma wax ci ñooñu moom, gars yi ni non ma laa da wax ci mbëri. Man ma am jot, dama judd ñu dugal ma ci école, ma jàng, am sama xam-xam, dugg ci avion yi, voyager, dem fu ne ci àdduna, presque wër àdduna, lire livre yi, dugg ci bibliothèque yi, ñëw toog fi man ñëpp di ma déglu, ma naan ay mbër kii lu mu fay def, mbër kii nañ nokk ca xaj. Yow mi yaa am jot ba leen di seetaan, ba leen di déglu. Mbër kum influence, man xaw ma lan, mais mbër yi nan leen mën a influencer?
Réew mi de, man de ku ñu influencé vraiment ba ngay dem naan da ngay votel kii ak da ngay votel kee, sa baay seetaan na la de. War la dugal école nga jàng, war la dugal alxuraan nga yeewu, nga nekk ab dof topp ci ñii di daw ak kii. Kenn musu cee fayee ko bokk ak yow. Kenn seen yoon nekkul ci intérêt réew mi, seen yoon nekkul ci nu réew mi di doxee. Ñoom dañuy dem entraîner seen entraîner, am seen xaalis, yow nga topp ci da daw. Man bu ma gisee kenn ku dee ci làmb gi ak yooyu, damay ree ne non, ñii nag de, ñii ñooy dem safara. Gars yi dañuy jaawale de, kuy daw ci làmb ba faatu ca wala ñu rey la ca, safara nga jëm. Waaw, ok, ñooñu ñooy safara nag, ñoo ñooy dem direct safara. Ñu war a dee. Imam boobu doon wax dafa xamul lu muy wax. Ñiy dee ci topp làmb yii, ñooñuy dee dem direct safara, parce que ñooñu xeexaluñ Sénégal, xeexaluñ dara, topp ponkalum jëmm bu def bu sol ngemb, bagage am yëpp nekk ci biti, muy waccax waccax, sotteeku suuf di kii kucc kucc kucc, yanu ko dóor bëcc, jël xaalis ba daw dem ak moom. Nga topp ci di daw buntu këram mu dugg sa waay 10 millions, 100 millions, 200 millions, musu la ci jox fukki dërëm. Sa ndey liggéeyul de, fukki dërëm musu la ko cee jox. Loolu c'est pas une victoire nationale, c'est une victoire personnelle la, parce que nit ki la, nit ki gagné 200 millions, yow nga topp ci di daw di ko supporter, dem ci stade ba dagg sa billet, yuuxu fa bay bëgg a dee, mu génnati nga toppaat ko, gunge ko, mu gagné, gunge ko, nga dem ba këram di yuuxu, mu dugg këram ne la nii taxaw ci kaw di la applaudir, nga yuuxu, mu pare sango ba set, xool cachet bi muy cachet 500 millions, 600 millions, mu wut ci ab jeegam, lekk ci kilo dibi, naan ci boisson ba giir gi jox ci njabootam, wut ci caga, dóor ba rafet, sango ba set, tëdd ni yow suba na mais bëggee yaay supporter, bëggee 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 doom yaay doome xaram, yow yaay xaj. Kooku victoire am ban njëriñ la la amal, ban njëriñ la amal Sénégal? Yow yaay xaj, yow yaay doome xaram. Investirul ci sa école, investirul ci sa jàng, investirul ci hôpital ba, investirul ci lu lay faj boo feebaree, investirul ci lu lay dimbale boo gaañoo, dara amulul la ko, benn njëriñ amulul la ko, boppam la ko amal. Man naa la topp bay daw ba naan dama lay supporter, boo ma rombee nii damay mel ni ay daya ma romb, lijjantiwuma la sax. Man musuma moo tax xaw ma leen. Léegi nag ku dem ba nga xam ne amoo bopp, amoo vision yooyu, tam toppi mbër yi nii ñiy gagné seen xaalis dem yóbbu ko noosee ko, bàyyi la ca mbedd ma. Boo feebaree duñ ko yëg, booy dee ci ambulance yi duñ ko yëg, booy dee ci brancard yi duñ ko yëg. Waaw, ku leen topp yow la, man sama yoon nekku ci. Voilà, suñu yoon nekku ci. Man daal waxuma la mbër yi, c'est normal bu ñu demee fee Macky Sall jox leen ay terrain, jox leen, c'est des opportunistes. Macky Sall jox leen terrain, jox leen xaalis, jox leen loolu, parce que dañuy liggéey xaalis, gëmuñu kenn, gëmuñu kenn, seen poche rek lañ gëm. Ok nag gars yi, stay focus, ah, stay focus sur l'essentiel. L'essentiel moom mooy Ousmane Sonko day bokk ci élection 2024 yi, te ki koy war a tax ba du bokk, la mère de sa mère n'est pas encore née. Ousmane Sonko day bokk ci élection yi par la force doole mbaam, par la force de la nation, par la force du peuple sénégalais digne, intègre et souverain. Ousmane Sonko day bokk ci élection yi, incha Allah, dara mënu koo téye, xanaa dee. Te Yàlla bu ko Yàlla rey, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Day bokk par la force doole mbaam, maa ñoo la ko wax, par la force du peuple sénégalais day bokk. Macky Sall amul benn doomu aadama bu nekk ci kaw suuf bu mun a tax ba Macky Sall bokk ci élection yi. Amul benn doomu aadama bu mun a tax ba Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Waaye amul benn doomu aadama bu mun a tax ba Macky Sall bokk ci élection yi. Gisuñu ko. Loolu moom leer na, loolu moom ay équation bu ñu résoudre la, c'est fini. Dama ne amul doomu aadama buy dox ci kaw suuf bu mun a tax ba Macky Sall bokk ci élection yi. Waaye amul doomu aadama bu mun a fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Foofu la ñu yem ak ñoom. Léegi nag lu ci waay def wiiri wiiri jaari ndaare, ñi ngi leen di xaar ci mbedd mi ak sañu briquet, almet, pneu, essence, cocktail molotov, xeer, xeeru raay, day molotov, ndoxu foos molotov, peinture molotov, ñi ngi leen di xaar incha Allah. Jaajëf sama gars yi, à bientôt incha Allah. Ma bàyyi leen yéen ngeen suivre audience boobu ak yooyu. Man moom maa ngi fi naan sama café, après génn. Dafa am ku ma fi accompagné woon, benn mère troisième âge bu nekk sama koñ, ndeysaan, nekk ku baax. Lu tax nag ma accompagné ko mooy il faut être reconnaissant dans la vie. Xoolal, je suis un ambassadeur du Sénégal. Un ambassadeur du Sénégal, boo génnee da nga war a représenter Sénégal dans sa globalité, def loo xam ni boo fa jaaree en tant que sénégalais dimbale leen ko, bu ëllëgee bu ñu déggee sénégalais dañ lay respecté. Am na xeet yoo xam ni, am na sénégalais yoo xam ni fu ñu jaar yàq fa.
Boo ne sénégalais nga, buñ jaaree ci gel yàq fa. Boo ne sénégalais nga di doxaan gel bi sax, ñu ne la sénégalais nga, ne waaw, ñu mu bàyyi la, parce que sénégalais yi dañ ne duul rek la ñuy def, duul ak yàq. Sénégalais dafa affaire ji, dañ ne fii ñu bëri dañuy wax ne sénégalais ci yenn dëkk yi jikko kaña lañ yor, dañuy yàq. Donc am na ay sénégalais ba léegi yu digne et honnête yoo xam ne dañuy ba léegi di yëkkati drapeau Sénégal, di ko samp ci ay valeur, ci ay vertu. Man je me prends comme un ambassadeur du Sénégal. Dama war a siggil Sénégal saa su ne. Dama war a siggil Sénégal envers mes prochains. Dama war a siggil Sénégal ci même ay doxaan sax, fu ma jaar dinaa ko defar ba nga xam ne même bu ma fa jógoon suba nga ñëw doxaan fa, ñu nga ne sénégalais, ñu ne waaw, ñu kooku day da nga koy intéressé, parce que danaan amoon naa fi benn copain sénégalais bu baax, benn copain sénégalais bu ouvert, benn copain sénégalais bu mu musul saaga, musuma dóor, musuma def lii, musuma def loolu la. Loolu mooy àdduna. Kon maire bi dañoo bokk benn koñ, mu doonoon sama colocataire. Ma def fa lu rafet, nekk ca kër ga, xam nga, bu di yeew, liggéey, wàcc, bale, minage, defar gàlle bi ba mu rafet. Vraiment mu gis ni ku set laa, mu gis ku baax laa. Mu dem ba loolu mu rus ci sax moom di togg, parce que man munuma togg, muy togg ay togg di ma ci tibbal fu mu toll, ay togg africain, muy togg di ma tibbal, di ma ko dugal ci frigo bi, te duma laaj dara. May man tam ma dema di jënd ay ndugg, di ñëw di dugal ci biir frigo bi, naan ko jëlal ndugg bi. Loolu Yàlla boole ñu, mu nekk sama, ba ma génn fa ba wuti sama appartement bopp ba léegi. Loolu moo tax mu jox cër sénégalais, maire bi jox cër sénégalais, nekk ku baax. Tey jii mu am problème mu cataracte, bëtam yi am cataracte, moom laa indi fii pour ñu opérer ko. Tout gratuit, gratuit, tout, fépp, tout gratuit. Cataracte ñaari bët. Ndi sama moroomu yaay, ma xool ko ndeysaan, yërëm sama yaay, sama xel dem ci sama yaay, ma ne ci Yàlla, xool leen lii rek. Man sama yaay moom tamit cataracte ñaari bët, benn bët bi cataracte, mère bi bët bi di metti, di piqué. Mu yóbbu ko hôpital Sénégal. Docteur bi xool ko, ne ko lan la? Mu ne ko bët bi day metti, day jam, day jam. Docteur bi ne ko waaw, piqûre ko. Mère bi nelaw, docteur bi bënn bët bi, bënn bët bi, sama yaay bi ma jur bënn bët bi, bët bi tuuru ba jeex tàkk. Bët bi nii la def léegi, sama bëtu yaay bi nii la def. Benn bët bi ndeysaan da ci def kii bi, nu mu tudd, affaire buy takk ci kaw bopp bi ndeysaan, lay wàcc kii. Man mère jar nëbb, Sénégal la rey. Booy docteur bi bënn bëtu mère bi, bënn ko muy tuuru ba jeex tàkk, cataracte, cataracte, bët ba suulu, bët bi def nii, mu yor benn bët te ñaari bët la indi, yóbbu benn bët. Billaahi, ci hôpital Sénégal yi, docteur ba daa bënn bët ba, musóor ba lay ci wàcc, mère bi mu day takk ci musóor ba, da koy wàcce nii ndeysaan. Xool leen loolu. Ma xool mère bi, nga xool dafa ñëw, non, dama kontaan, dama gunge mère bi ñëw, ñu tegal ko écran géant, mu def nii, xool benn affaire, benn genre longueur nii, ophtalmologie, bët yi feeñ fee, ñu toogal ko mu toog ci chaise, café ga lépp foofu, ñu koy won nan lañ ko nar a opérer. Pour docteur bi moo ko doon convaincre, won ko ni ko opération bi du yàgg, maximum benn bët bi buñ ko opéré, après dañuy opéré beneen bi, cataracte bi niveau tel la, buñ ko defee nii nag, di ko won nii ba mu convaincre ko. Mère bi da ko wax waaw, nangu naa pour signer que docteur tel moo may opéré. Léegi docteur bi mooy ñëw sax pour expliquer, pour convaincre. Yow da ngay toog, docteur bi mooy ñëw defal la, génn sa bët yi, won la ko ci écran géant ngay xool, mu yor benn équerre am di la ko won naan sa bët baa ngi nii, gis nga bii la ñuy njëkk a opéré. Affaire bi bu ñu ko defee nii, après dañ ci def benn lentille boo xam ni ñaari lentille moo am. Benn lentille bi bu ñu ko defee da ngay laaj ay verre, ngay sol ay verre, mais bu ñu la defalee lentille bu gën a high bi, boobu soxlawul ngay sol ay verre, mais lentille yi dootul génn ci sa giir dund nag sa bët yi, mais di nga gis bu baax a baax a baax, dootoo soxatli ci ay verre nang di expliquer. Mais bii chaque opération bët 30 minutes kese la, ñu génne ko def ci lentille bi, jël génne beneen, donc maximum une heure de temps, expliquer lépp ba mère bi d'accord, ñu jox ko feuille bi mu signé. Dugg ci biir, ñu changé yére yëpp, changé yére yi, solal ko tenue hospitalière bi, solal ko ko, defaral ko lépp, chambre am tout jox ko.
Docteur yi di jaar par benn benn, kii di ko paccal ay affaire di préparer bët yi, kii di ko paccal ay tuufaay, kee di ko defal ay affaire. Ku nekk kenn bokku seeg sa morom. Ku koy defal tuufaay bokkul ku koy samp perfusion, ku koy samp perfusion bokkul ku koy rocci, ki koy jox médicament bokkul. Ku ci nekk day ñëw, ngay gis gars yi di jaabante di jaabante, ça va, ça va, ça va, di ko xool. Ndeysaan, sama yaram di daw. Ma ne ñi ñooy doome xaram, ñi yàq nañ sama bët yaay bi nii daal. Ay Sénégal mooy dëkk doome xaraamata njaay dëgg dëgg dëgg. Sénégal njaay doome Sénégal njaay bañ na ko ba Sénégal doome xaraamata njaay, dëkk doome xaraamata njaay la. Mooy xool maire bi sama di gis sama yaay quoi, nan non mais dëkk boobu juddoo fa musiba la. Dëkk boobu dañ fiy jëlee ndey Macky Sall par la force, dara mënul tax ba duñ ko fa jëlee. Maire ba toog fa laa toog noonu rek, gars yi ñëw jël ko ne dañ ko yóbbu bloc opératoire. Ci laa génn nii def sama café di xaar. Su ne dans une heure de temps mun naa defaat live ànd ak maire bi. J'imagine fu nekk ni après dañ koy defal ay verre bu mag nii, affaire yooyu noonu, xoolal verre correcteur en attendant ba di wér, muy xool ni yow di dem yoonam. Ay cataracte buñ dindi def fa ay non mais c'est booy Sénégal booy Yàlla nañu Yàlla musal ci Macky Sall ki ñooñam. Waaye ay waaye ñun am nañ fi Senghor, am nañ fi Abdou Diouf, am nañ fi Abdoulaye Wade, am fi Macky Sall, quatre présidents depuis 1960 ba léegi. Ñii def ñu xar, ñii bëy, ñii mbaam xuux, ñii mbaam àll, ñii xaj, ay mala soppi ju ay mala. Waaye Yàlla la ñuy am président Ousmane Sonko mu def ñu nit, mu delloo ñu ci état bu nit. Ay nit lañ ñu fekkoon ñu doon, ñu jël ñu def ñu ay mala, ay mbaam xuux, ay fas, ay bëy, ay xar,